Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su ne fi taataani xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen ko waxee saa su ne, bu fekkee ne gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partagé, commentaire. Nu teewlu vidéo bu ama am solo, réaction bi nga xam ne Sa Ndiogou def na ko, mu nekk nag ay révélation yu ama am solo, waaye analyse yu pertinent si kàddu yi nga xam ne Moussa Bocar Thiam yëkkati na ko émission bu ñu doon amal fële sa quartier général. Moom Moussa Bocar Thiam yëkkati fay kàddu, moom mi nga xam ne nag moo fi tëjoon yenn si ay télévision. Moom Moussa Bocar Thiam fayoon fi connexion bi, mu nekk nag ay mbir yoo xam ne defoon na ko fi, waaye dafa wax ay kàddu yoo xam ne daal nee na mbir yi fi xewoon, képp koo xam ne jàppoon nan la si ñu fekk la sax nga yor li nga xam ne nag moo di ngànnaay, bu ñu xoolee gis na yow mi daal carte APR mooy si yow, yoon daf lay bàyyi. Mu nekk nag lu xam ne doy na waar lool. Dinañ ko teewlu après ñu teewlu kii di Sa Ndiogou ak jàngat yu am solo yi nga xam ne dana ko siy def.
Que tey jii benn policier bu ñu ko toppee, imagine ñu am benn preuve vidéo que tel policier tiré na si benn xale mu faatu. Vidéo bi léegi nga xam ne kii agent bii la, ñu la tudd, li mooy matricule am, leer na.
Mais est-ce que ce serait pas normal de le condamner?
Kooku bu ñu ko toppee, xaaral expliqué rek. Waa xaaral expliqué la. Kooku boo ko poursuivre policier boobu, moom loi bi nee na ko moom fekkee moom mënul wax ne moom politique moo ko tax a jóg, xanaa mu ne moom militant APR la, génnee carte membre APR, génnee ko, ñu baal ko. Bu fekkee moom en tant que statut de policier rek la jël taxaw, homme de tenue, dañ koy tëj. Loolu mooy loi bi de. Amul leneen.
Ah, bu remonté bu remonté information, ku la sant lii.
Donc en gros en gros su fekk ouais.
Nga ne kat man sama supérieur moom moo ko sant. Sa supérieur ñu dem ci moom, ku la sant lii, mu remonté ba ci kaw.
Man ne mun nañu remonter ku la ne, mais en tout cas si ci agent de police bi, agent de gendarmerie bi, force de sécurité et de défense bi, si ñoom lay commencé.
Donc en gros su dee comprendre nañu, maître, mooy loi bi, bu fekkente ne da nga agir pour politique, boo rayee nit garaawul.
Loolu mooy la loi. Oui, amul garaawul.
Mais bu fekkee da nga rayee nit ci biir exercice de tes fonctions, graaw na.
Oui, garaaw na, loolu la.
C'est ça la loi.
Loolu mooy la loi. Loolu dong la.
D'accord, man
Te bu boobaa li gën a garaaw a Mamadou Ndiaye la moo gën a garaaw. Même boo leen xalaatee par am na ay ministre yu def ay action pour gars yi jàpp ay xale wala rey ay nit ak yooyu. Ministre mun na ne man da nga ma takkal, d'accord, mais man militant APR la, politique la woon.
D'accord.
Loi bi da koy arrangé.
Man maître.
Donc du mujj fenn. Donc en fait c'était une loi pour les politiciens. C'est pour les politiciens. Ñun politiciens yi, nous sommes protégés par les événements de 2021 à maintenant. Te mu wax ne kenn du ma weddi. Wax jee bëri rek.
C'est une loi ciblée. C'est une loi ciblée.
C'est une loi ciblée qui expose nos forces de défense et de sécurité. Te lii dafa graaw, dafa am conséquence.
Mais sànq yaa ngi koy wax ci début bi ne yàgg nga wax ni duñu.
Ah.
Waaw, Moussa de li mu wax wax la joo xamante ni bii boo ko dégloo fii situation bi toll. Léegi dañuy jël même bu fekkoonte ni léegi nañ jël kaaw Moussa bu amoon dëgg. Li mu wax bu fekkoon ne li mu wax dëgg la.
Bu doon li muy wax dëgg la.
Kon Moussa wax na waa APR yii mu jàkkaar lool ne leen bu ngeen xeexee ku ci dee yaay perte.
Ku ci dee yaa perte.
Ci situation bi fi mu toll nii tey loolu la leen wax de.
Maanaam ku ci dee yaa perte.
Ah, dégg ko li mu wax. Li mu wax fee mooy daanaka ña dee fee perte nañ, politiciens yi la ñu kii, loolu la bëgg a wax fee. Kon donc ñii nga xam ne ñi ngi waaj a xeex, Moussa neen leen ku ci dee yaay perte.
Ndax politicien dañ koo protégé.
Xam nga bërki démb nee na nañ takk morsoy xonq.
Waaw.
Donc foofu loolu la wax wala comprendre, maanaam dafa bëgg a wax na ne ñële perte nañ, bëgg a wax ne ñii perte nañ.
Waaw.
Maanaam ñii bu leen xeex parce que ku fi xeex perte.
Ndax ñun dañoo protégé.
Perte d'abord, perte nga ba pare. Moussa moom li mu wax mooy moom xeexut, ay ñooñam duñu xeex.
Ah kay, mën naa xeex, dañ koo protégé.
Non, non.
Moussa dañ koo protégé.
Bu xeexee ñu am carte rey ko nag.
Dëgg la, du dégg li la, dégg li la, loolu la Moussa expliqué.
Wala waaye.
Yaa ngi dégg? Moussa nag lii mu wax nii tey dafa ñëw wax ne xam nga ñun jànguñu droit. Dafa ñëw wax ne lii loi la. Comprendre nga? Kon ñi ngi ciy interpellé borom xam-xam yi, ñi nga xam ni jàng nañ yëf yi. Comprendre ngir ñu ñëw wax débat bi Moussa sulli ci pénc bi. Ndax lii mu wax dëgg la wala du dëgg?
Waaw. Parce que lii moom maa ngi koy doog a dégg.
Parce que lii lu bees la ci sunuy nopp.
Alaaj, politique daa bari angle nag.
Waaw, bu dee ñoom dañoo créer, xam nga Moussa nag ci nguur ga la nekkoon. Ndax dañoo créer ñoom Ab loi boo xamante ni bi daf leen di aar pour ci yu mel nii bu ci dara xewee.
Ñun yëguñu ko woon. Waaw, ne nous sommes des politiciens de
Yaa ngi dégg? Parce que mën nañ koo créer. Loolu il faut ñu càmbar ba xam ndax loolu dañ koo créer wala créer.
mën naa dugg ci, mën naa ne ci référendum ba de.
Yaa ngi dégg? Yooyu nag boroom xam-xam yi ñoom ñooñ ci mën a gindi.
Kon de daal doo ko weddeegum, doo ko weddeegum.
Ah déet, mu daf ne moom nee na lim wax loi la.
Nee na kenn mënu ko, nee na kenn mënu ko weddi. Mais li mu wax kenn mënu ko weddi.
Léegi nag mu des nag, léegi nag loi boobu biñ koy tëgg, lu tere askan wi war koo xam ndax dañ koo borox boroxe, parce que li Assane wax dafa wax wax bu am solo boo xam ne bi ree nañ ko sànq. Buñ demee ba ab loi mën a protéger ku rey nit, maanaam ab carte APR mën a protéger nga yor sab carte, mën a protéger nga ku rey nit, mu ne policier ba buñ ko laajoon mu ne man politicien laa, APR laa bokk, génne carte, dara du ko ca fekk.
Waaw, wax nga dëgg de, wax nga dëgg de.
Ah, mu ne ñoom ñii ku ci defoon yenn yi ci mbir yi ba lenn xew ci da nga nekk politicien, dara du la ci fekk. Loi la. Bu dee loi boobu dafa am, ñu wax ñu lu tax loi boobu ñu def ko pour politiciens yi, parce que tamit ñun mënuñu fee nekk.
Yow gëm nga Moussa mi?
Non, gëwuma ko, mais nag du ma ko weddi, du
Nee na li mu wax kenn mënu koo dindi, loi la.
Non, man non, man moom non, man moom gëwuma ko.
man maa ko mën a weddi. Waaw, xam nga mën naa bañ a gëm, xam nga c'est que mën naa bañ a gëm, mais
Non, man moom gëwuma ko.
Loi kenn du ko sosal, kenn du sosal loi.
Non, man moom gëwuma Moussa.
xam nga man déglu ma, xam nga mën non sooy bu xam nga tey boo weddee nit,
Assane, yow Moussa mi xam nga Moussa? Modou, gëstul ma loolu waaye Alaaji Modou.
boo weddee nit du neexut a gëstu, dañ bàyyi juriste yi mu gëstu ko, ñu gëstu ko rek.
Waaw.
Juriste yi léegi ñu génn, Moussa Kañ li mu wax ni moom juriste yi def ay defaat émission tere ñu génn, danañ ci wax.
Non, non, doo leen ci dégg. Non, barke Yàlla doo ci dégg juriste yi.
Non, danañ ci wax, gars yi jàng na ki ñoom ki chroniqueur kii yi rek, judiciaire yi rek am na lu
Waaw.
Ñooñu mën nañoo far.
ñu xam, ay ñoom Pam Ndiaye ak ñoom kii Daouda Mine ak ay ñoom Pape Moussa ak ñooñu nañ génn, ñooñu am na loo xamante ni bi xam nañ.
Waaw, Modou mi ngi fàttali ne Modou mi ngi fàttali ne est-ce que nekkul ni li ñu may, li ñu wàññi ci bu élection yi ñëwee wala maanaam moment campagne, li ñu may politicien bi la Moussa jël daal di koy dabbuus
Waaw, waa lii nag lii nag du campagne, lii du lii xewoon du mama campagne ñi ñu rey fii.
lan. Mais Moussa lii muy wax ne Alaaji moo amul fenn.
Moussa
Mais nee na kenn mënu ko weddi.
Lii Moussa képp mën na koo xam ci réew mi.
Moo ko wax, moo ne kenn mënu ko weddi.
Moussa képp xam ko ci réew mi.
Loi la.
moo deet du moom doo nga xam, moom doo nga ko ñemee wax. Xam am na yoo xamante ne bi peut-être
Ah, mais bu doon loolu kon xanaa ñii Pastef dañ ko souligner wala ñu dénoncé ko.
Ah, mën nañ ko bañ a gis.
xam nga peut-être que ni xam nga peut-être
Ah kay, bu dee loi bu ñu def.
Waaw, mën nañ koo denc.
xam nga àddina mën nañoo bokk ñun ñëpp bind dara, waaye ñun ñëpp kenn amut fitu wax ko ci.
Léegi ki ko wax nag
Ki ko wax moom mooy Moussa.
kon Moussa ko ñemee wax.
Dafa am loo xam ni du soxla askan wi yëpp yëg ko.
Waaw waaw.
Yaa ngi dégg? Mais genre Moussa yi mën nañ ñu ko pëy ci penc bi.
Ah, man de wax dëgg Yàlla nag.
Yaa ngi dégg? Maanaam tey jii xam nga moo tax mën nañuy defandoo seeni mbir ñoom politique yi, teg seeni affaire yoo xamante ni bi def nañ lu leen neex. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Waaye nag mu nekk loo xamante ni bi seen mbiri bopp la. Xam nga boo seetee ñaari nit a fi wax lu xaw a demee nii. Kenn ki Barthélemy bi mu nee loo xam ne ci wàllu politique la, campagne xaw ma lan ak lan, am na yu ñu autorisé. Maanaam defe naa moom moo waxoon loolu, xaw ma xamatuma ci affaire campagne ak yooyu, comprendre campagne am na yoo xamante ni bi yu ñuy toléré.
Waaw. Waaw, mooy comme ñu doon def Sonko rek.
Xam nga waxoon nañ lool ci campagne bi.
Waaye
Xam nga am na ñu bari ci la ñuy soog a xam ni yenn yi nangu nañ ko ci campagne, maanaam ba ci saaga yi saaga ak yooyu yëpp, comme ak violence bi sax.
nangu nañ ko campagne. Waaw, bi mu jeexee moo tax nangootuñoo saaga. Campagne la.
Xam nga kii waxoon na ko l'autre jour, daal ne par exemple violence Abbas mooy bi ko kiyee, biñ ko fi attaqué, mooy gaayu kii biñ ko fi attaqué, xam nga.
Waaye
Ba noppi ba muy wax ne dootuñu nangu nag yenn yi, parce que xam ni ci campagne électorale lañ nekkle nga def yenn yi, boobu expliqué na. Mais bii moom la kenn musta wax. Léegi nag Moussa moom war na moom wax.
waaw, xam nga moo tax man la man duma ko weddi. Waaye man gëmuma Moussa.
Waaw,
Moussa moom da gëmuma lii mu wax. Ndax moom kese mënut a yor xalaat bi.
non, li mu wax moom neexut a gëm, parce que nan la nit, fan la nit di tool ba jël lu mel nii tëgg ko dugal ko ci biir yëf yi.
Te juriste yi duñ ci débat Alaaji.
Lii moom bu amee moom tamit war nañ ñu cee dimbali mu dañ, parce que lii war nañ ñoo dimbali ci assemblée nationale dindi lii, loi bi moom baaxul.
Waaw Alaaji, bala ngaa wax assemblée nationale da ngay gëm ni lii am na.
Bu fekkee ne am na, bu dee am na kañ laa wax, parce que lii Moussa wax moom
Ah waaw, wax dëgg Yàlla. D'accord.
Waaw, lim si laxas di tax lim ni kenn mënu koo dindi daal, kenn mënu ko weddi.
ay waxama. Non, moom yàgg naa wax lu ñuy dindi sax, waaye fii dafa dugg foo xam ni moom ay waxam moom wax dëgg fa Yàlla yàgg naa wax loo xamante bi dañ koy dindi.
D'accord.
Waaw, donc nag bu fekkee mais bii moom comme que nee na lii loi la, nee na nii lañ tëggee loi bi, loi boobu nag moom moo déggut loi.
Waaw,
Moussa nag mën naa bañ a dégg loi.
mais am na ñuy bind ni li mu wax ci biir amnistie bi la nekk.
Ci biir amnistie bi.
Ci biir Non, Moussa waxut amnistie de.
amnistie, mais amnistie bi. Tuddul amnistie.
Te tudd amnistie de, waxut amnistie de moom. Waxut amnistie bi de. Bu dee amnistie bi kañ, ñun loolu comprendre woon nañ ko boobu kañ, li ci xewoon ci wàllu politique lañ dindi.
Waaw, lan lañ dindi lépp.
Waaw, bu fekkee ne ci biir amnistie bi la wax moom, kon amnistie bi moom da koy dindi.
Xam nga man Moussa ba ma xamee ne Moussa mii dañoo ko war a seetaat ba mu toogee ca commune am ba naan.
Pourtant nag mën naa nekk ne ci biir amnistie bi lañ ko dëxëñ.
Non.
Ñu ko laxas ci biir.
Moom la waa ji wax ne
Moom peut-être nag loolu la comprendre.
Ah.
Moussa mën na ko bañ a comprendre.
Non, Moussa mii.
Non, Moussa, waaw.
Mën na ko loqat sax jël point boobu dong teg ci taabal ndax nee na kenn mënu ko weddi.
Waaw.
Benn point boobu.
Non, defe naa ni li mu wax ne ki wax ne ci biir amnistie bi la, peut-être que ni mën na nekk ci biir amnistie bi.
D'accord.
Mais loolu yëpp dinañ ko coppati, dindi ko, sànni ko fële.
Ku koy coppati?
Mais kii bi moom yoonam a ngi see.
Waaw, dañ koy dindi.
Mais 1 milliard bi moom moo ko waral, yoonam a ngi ci.
Ah, 1 milliard ban?
1 milliard bi yoonam a ngi ci wala?
Réew mi fi mu toll nii, Assane, xam nga li ngay wax noonu.
Kon kii na fexe ba dugal la ci loolu.
Mu waaw, non, c'est que comme que dafa ñëw pour ràccal ma ko dugal.
Ah de. Déedéet, ci 1 milliard bi kay moom wax dëgg Yàlla farata la moo gañe.
Waaw, mais dama la bëgg a xamal ne la. Waaw, dama la may ma ñëw rek, xanaa da ngaa laaj. Dama la bëgg a wax ne la réew mi bi ñu tegee bulletin de santé réew mi, jàngoro yi réew mi, réew mi mooy ñun ñëpp ñoo ko dëkkee, société yeeg lépp ci la. Yaa ngi dégg syndicalistes yi bi ñu laajee fii lan laa la wax?
Réew mi dafa feebar.
Réew mi dafa feebar, ku amut loo ko dolli bu ci rocc. Loolu laay wax ci ñëpp, leer na tout le monde.
Kon leer leer na.
Réew mi ci boppam dafa am loo xamante ni bii moom la soxla. Yaa ngi dégg, defe naa ni ñi amee réew mi tey bi ñu tëjee Walfadjri ñëw nañ fii, sympathisants yeeg ñëpp ku ne jéem na def participation pour dooleel kër gi, du dëgg.
Ñu xaar fii ki fan daal.
Defe naa ni fi mu toll nii nag réew mi moo soxla Walf, du dëgg.
Tabarkàlla.
Ah, kon nañ bàyyi ba déwén rek.
Kon mi ngi noonu yooyu yëpp jëfi.
Nañ ko bind ba déwén ñu fay. Déwén nañ ko bàyyi ba déwén ñu fay.
Le fait que recon daan nañ leen loolu rek, c'est très important, wane na ni Walf tooñu tooñ
Nangu nañ.
D'accord.
ñi ko dañ koo tooñ. Waaw.
D'accord.
Waaw, kuñ tooñ nag dañ lay dàmpo.
Waaw.
Dàmpaay bi 1 milliard lañ bëgg.
Waaw, waaye fi mu toll nii daal, Assane, fi mu toll nii daal,
Dàmp nag yaay proposé li nga bëgg, proposé nañ 1 milliard na ñëw, soxla nañ ko lool.
fi mu toll nii daal réew mi daal réew moo xamante ni dem na ba sénégalais yi nga xam ne mooy sénégalais lam daay ak ñëpp di xalaat naka lañ mën a def pour participer ci. Defe naa ni ñëpp nañu xalaat rek ngir participer.
Jëf mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal, moo ngi noonu, contentement la ñuy am ak mbégte saa su ne si teewlu bi ngeen ñuy teewlu. Dégg ngeen kaddu yu am solo yi nga xam ne kii di Sa Ndiogou def na ko, réaction bu nekk nag analyse bu pertinent comme ni mu koy defee saa su ne. Waaye dégg ngeen kii di Moussa Bocar Thiam li mu wax, lii nag moom jaaxal na sénégalais yu bare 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 bare. Ana mbir mi naka la mën a nekkee, ana yoon naka la mën a doxee si lii, maanaam xew-xew yi fi amoon. Gis ngeen ñi nga xam ne gisoon nañ leen, ñenn ñi ñu leen wooy ay nervi, ñu taxaw jàmmaarloo ak askan bi di xeex ak ñoom, yore ay ngànnaay. Moom nag li mu si wax mooy que ne képp koo xam ne jàpp nañ la si ba xool maanaam te ne yow mii ci la yoon nii ci état bi la bokk, maanaam si ancien régime bi fi ne woon, dafa yor ndombol tànkam, gis ka ne yow nii foofu nga bokk, bu ñu demee si yoon daal mën laa seetal, maanaam yoon daal du la topp. Mu nekk nag loo xam ne doy na waar lool, mooy maanaam loi amnistie bi nee na moom même bu ñu demee ba indiwaat ko tamit, gars yi bu ñu leen toppee duñ ci mën a maanaam jàpp kenn. Loolu daal si ay waxam buñ ko déggee loolu la wax. Mu nekk nag loo xam ne daat nay doy waar lool. Lii nag dinañ xool ba xam mbir mi dina leer am déet, ndax loi amnistie bi dañ ko delloo si am déet, ba xam moom Moussa Bocar Thiam li mu wax dëgg la am déet. Nekk na daal loo xam ne yéeme na lool te doy waar. Dégg ngeen jàngat yu am solo yi nga xam ne nag kii di Sa Ndiogou daat na ko si def, mu nekk analyse yu pertinent. Moussa Bocar Thiam yi nga xam ne nag mën nañ ne jamono moo fi tëjoon télévision Walfadjri, ndax lan da doon wone ay image yoo xam ne daal bëggul woon sénégalais yi gis ko, moom mu koy wone. Loolu nag moo waraloon mu tëjoon ci télévision bi. Waaye tamit connexion l'internet bi nga xam ne nag ñoo ngi ko doon connecté, mu ne mu fexe woon daal ba ñu tëj ko tamit.
Ndax ay jàmmaarloo yu doon am, nit ñi nekk ci réseau yi pour bëgg a xam li xew ak ñiy def ay live ak genre yu ni mel. Taxoon nag ñu tëjoon connexion internet bi ba mu xañoon ñu bare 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 seen liberté. Moom Moussa Bocar Thiam ñi nag mu yëkkatiwaat kàddu yu ni mel. Mu nekk nag loo xam ne daat nay doy waar lool. Ñàkk dees na si ñëwaat si yeneen xibaar, gën ko yaatal, gën ko faram-fàcce. Di leen jaajëfal, di am contentement, mbégte saa su ne. Jaa ngeen jëf.